Après li mu génnee, li mu wax, nee na rapport sax am na. Kon Ousmane Sonko deful, mën nañu wax ne deful woon diffamation, parce que li mu waxoon yëpp dëgg la. Ñii daal ñëpp li mu leen mës a waxal rek, yaakaar naa ne dëgg la. Ousmane Sonko nag dafa nekk force tranquille boo xam ne dafay taxaw di wax, ñoom lépp li ñu doon nëbb rek da koy leeral. Te liñ doon leeral ci jamono jooj, dañ ci daan teg seen tànk ne Ousmane Sonko waxul dëgg, ndax loolu yëpp dañ ko bëggoon faagaagal ak ci côté politique. Mais Mbaye Niang ci boppam dem na ba xam ne lépp lu ko Ousmane Sonko doon waxal takkee na ci te laale na ci, te dossier boobu tey yegg si waat na ne ba ci kaw taabal ji, ba ci ay loxoom mu jot ko. Kon loolu moom yaakaar naa leer na. Bu dee kaawu Bougane nag, Bougane chaque jour mooy li ñu daan wax rek.
Bamba. Allez jël.
Bougane, xam nga, nee naa la Ousmane Sonko dafa nekk ñoo xam ne ñu bari dañoo toppoon ci ginnaaw di ànd ak Ousmane Sonko, ndax lan? Tur lañ ci bëggoon ak visibilité, mais gëmuñu Ousmane Sonko, bëgguñu ko. Ñoom Barth, ñoom ñëpp, yaakaar naa ne tey seeni mbir yëpp leer na. Ndax gis ngeen ko bi ñuy amee, bi ñuy commencé indil Ousmane Sonko ay problème ci côté Mame Mbaye Niang, gis ngeen bu mu génnee discours bi mu def. Te yaakaar naa ne bu doon Ousmane Sonko dina dund ba dee du dégg monsieur le maire. Loolu moom xalaatu ko sax, ndax dañ naan jege diwlin nag taxuta niin, ndax ñoom ñëpp ci ginnaaw Ousmane Sonko la ñu bootu woon, doon ot li nga xam ne mooy tur. Bougane moom, man dama ko yàgg wax, nee naa la moom Macky Sall musuñoo réeroo, musuñu réeroo, parce que fu daa Macky Sall daan romb dafa daan jaar naan day tibb tànk. Xanee naa leen ñoom ñëpp na xuloo ñu woon, ay chrétien la ñu woon. Ñoom ñëpp Macky Sall dañoo tegoon seeni pion doon xaar deuxième tour. Yàlla ne leen nag duñu yegg deuxième tour. Bassirou Diomaye Faye ñëw premier tour fa leen daal leen jël buñ dootul fay. Moom lan moo gën na bàyyi wax ju bari ji bi muy wër di wax. Ousmane Sonko ak Diomaye kenn mënu leen a séparer, te opposition fu mu toll ni Sénégal dafa jeex. Nañ nangu, nañ ñëw ànd ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak Diomaye. Bu dee seen loxo set na te dimbali Sénégal, suqali Sénégal moo leen tax a jóg, nañu bàyyi opposé bi. Ndax depuis 1960 ba tey ay pas yu perte lañ daan jox réew mi, ay nguur yoo xam ne ay continuité la woon. Dangaa jóge ci Senghor, Abdou Diouf ñëw, Abdou Diouf jóge fa Ablaye Wade, Ablaye Wade ñëw, kii ku ne xam ne Macky Sall ci Ablaye Wade la nekkoon. Kon ay continuité lañ. Pastef nag ay borom xel lañ, ay borom loxoy sell, ay nit ñoo xam ne dañoo taxaw bëgg a dimbali li nga xam ne mooy Sénégal. Ndax Sénégal coono gi ñu nekk, guute yi ñu nekk, ñu nekk ay xale yoo xam ne dañoo booloo, ay xale yu sell, borom loxoy sell, ay jullit pire, ñu ñëw dénk leen Sénégal. Bu dee ñoom Sénégal moo leen yitteel te ñu bëgg a liggéey, ñu bëgg Sénégal avancé, kon nañu bàyyi opposition bii ñuy def di opposé. Amuñu benn argument lu dul lan taxaw naan ay góor jigéen ak yu kenn xamul. Xam nga ne ku xool Ousmane Sonko mu sell mii, xool Diomaye mu sell mii, tubaarkàlla macha allah, président boo xam ne premier président boo xam ne bu liqaamee premier ministre bi jiite ñu, Yàllaay kese nekk ci ñoom, alxuraanu kese nekk ci ñoom, amoo loo leen waxal ñu la lu naan ay góor jigéen nga war a xam ne diig nga rek ba romb bateau Titanic. Nañ waxante dëgg, nañu arrêté yii ñuy def, ñiy salfaañe lañ daan toog tey di ko def ci jamonoy nguuru Macky Sall. Yooyu fi daan am, toog di yàq dere, ñiy fay ay nit ñi, ñiy toog ci plateau yi di saaga waateeg di xastaate. Loolu saa ses amatu fi. Bougane bu amee lu muy wax, wax ju rëy ji yépp naan ay opération tibb tànk ak fa Macky jaar ma jaar fi, nekk te yépp ci poulain Macky Sall yi la bokk. Moom amul lu mu wax, ne génnee li nga xam ne moom la war a fay, fay ko moo gën. Bu dee day opposé, na xool ci leen lu mu taxawee. Bu dee dañoo bëgg Sénégal, bëgg a dimbali Sénégal, projet bii nga xam ne mooy projet Pastef sukkali Sénégal, nañu ñëw jox Ousmane Sonko loxo, jox Diomaye loxo ci ay loxo yu set yu sell, nga xam ne yorew ñu dara ci nguur gi, ñu ñëw liggéey, avancé, focus, avancé Sénégal moo gën waxu tappale, waxu nax saxandak yi ñuy wax. Te ñu bàyyi ñii ñu liggéey. Defaguñ fi sax 3 mois, li yàqu na ci 12 ans, yàqu ci 20 ans, yàqu ci 64 ans. Depuis bi Sénégal amee indépendance ba tey, mënuñu koo réparer ci 2 jours, mënuñu koo réparer ci 3 jours, mënuñu koo réparer sax ci 5 ans. Lu ñu mën a def mooy nañ may nit ñi jàmm, may leen salaam, te sempi leen li nga xam ne mooy cat, te bàyyi wax jeeg nettalanti beeg fen beeg dul geeg maara day taali. Ma ñu ma jëggal ci kàddu gi, te nga xam ne nañ doon responsable te bàyyi ñii ñu liggéey moo gën. Genre Bougane gi ak ñeneen ñeneen opposition yi, nañu bàyyi seen caaxaan yii te ñu xam ne Sonko ak Diomaye liggéey rek lañu wax ak focus.
Ndeysaan.
Liggéey rek lañu woote.
Mais Bamba, daf ci am loo xamante ni dafa sax rafetul ci déggin.
Allez-y.
Parce que dama yaakaar nit ku yéene jàmm, doo ñaan sax ak réew mi fay. Mais daf ci am loo xamante ni nit ku bëgg sa réew waroo ko sax wax. Ak quel que soit alpha, nit bu fekkee ni sax adversité dafa am seen diggante.
Mais taxe yi ñu ko teg dafa metti aussi, 2 milliards yi mu war a fay Bougane.
Waa non, d'accord, quel que soit alpha, mais loolu yow ça n'engage que toi.
Teguñu ko de, moom moo ko war a fay. Mais teguñu ko Moom moo war a fay.
Moo ko war a fay. C'est ça, ça n'engage que toi. Mais bul yéene ñeneen. Xam nga tamit dama lay wax benn affaire: bul dugg ci kàmb bi bëgg duggalaale ñëpp, wala nga yéene ñëpp dugg ci kàmb gi. Xam nga tey jii nekk ci kàmb bi bu mu tax nga yéene réew mi fay, parce que réew mi bu fayee dana gën a métti ci yow, parce que bu boobaa amul kenn koo xam ne nit ñi dañu génne seen télé yi dem jaayi ko te kenn dootul seetaan seen TV.
Bu boobaa bu nit ñi dañu jaay seen téléphone yi dem dundee ci ko, te boobaa du ñu jëndati benn, du ñu amati téléphone bu ñu seetaanee Sen TV l'officiel. Dafa am lu bëri loo xamante ni doo ko ñaanal réew mi. Bul nekk ci guuta yéene ko ñëpp, c'est ça.
Sëñ Bara, da nga d'accord Bougane fay 2 milliards?
Mais bien sûr, parce que lu loo xamante ne kay impôt da ko war a fay. Te yaakaar naa li ñu ko calculer kenn du sosu ko. Lu mu war a fay la kay da ko war a fay, loolu par la force la, parce que tamit mënuñu comprendre Bougane.
Man lu ma jaaxal mooy Bougane waxam juree ji yëpp ndekk moom itam mus ta fay impôt.
Waaw, mais réew mi ku ma am ndey ku ma amul ndey moom Bougane li ko kii Alaaji Mbay waxee rek, maanaam day parier rek, day calculer rek.
Calcul bu bëri nag day.
Waaw, muus gopp ci dof
Ku ma am ndey, ku ma amul ndey.
En voulant tout gagner, on risque de tout perdre.
Parce que ñu bëri dañoo jàppoon ne APR day continuer.
Gis nga Mise baaxul. Te j'espère que ne moo ko yóbbee lii lépp dal ko tey jii. Te dama lay wax benn affaire, gis nga Yàlla bu tegee kilifa bu mag def ne contre nguur ci weddi Yàlla la bokk. Parce que Yàlla daa fal nga ni li mu fal bëgguma ko.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg bu baax.
Dëgg la.
Donc encore une fois damay wax ñii fi Yàlla teg mënoo wax a wax a wax ba duñu toog 5 ans. Bu fekkee nag 5 ans yi sénégalais yi ñoo leen faloon, te ñoom ñii ñu fal ñoo la gën a xam li leen fal, xam li leen fi bàyyi te xam li leen fi mën a jëlee. Kon ñoom la daloon ñee li leen fi indi tey jii dañuy ñaan Yàlla mu bàyyi leen fi. Te j'espère que ni dofuñu te xam nañ li leen di xaar, xam nañ ni ils sont en face d'un peuple très mature. C'est ça.
Alors Cheikh Anta, mën nga xool li ma la envoyé. Donc je pense moom la ñuy terminer émission bi balaa maa ñëw ci xaru Jomaay bi. Fa la ñuy terminer, ci xar yi la ñuy terminer. Mais Cheikh, mën nga xool li ma la envoyé parce que sunu pétrole bi tey la ñu ko commencé exploiter d'après information yu ma am. Waaw, ñu ne ce 11 juin, le Sénégal officiellement pays pétrolier, le premier baril extrait ce 11 juin 2024. Ce 11 juin sera sans doute une date historique pour notre pays. La compagnie australienne Woodside Energy a annoncé avoir commencé à extraire du pétrole du camp de Sangomar via son unité flottant de production, de stockage, donc mi ngi noonu, et de déchargement située au large des côtes du Sénégal. Cette annonce fait entrer officiellement le pays de la Teranga dans le cercle des pays producteurs hydrocarbures, a précisé. Cette première phase d'exploitation du champ offshore de Sangomar vise une production de 100 000 barils par jour. Donc mi ngi noonu, tey la ñu commencé exploiter suñu pétrole bi. Waaw, kon Bada, léegi réew mi neex.
Léegi réew mi neex yaa léegi ñu commencé ndekkee pétrole.
Ndekkee pétrole.
Ah waaw, mais bien sûr.
Ndekki pétrole mais.
100 barils par jour moom loolu moom.
100 000 barils.
100 000 barils, waaw.
Waaw.
Loolu kay macha Allah, loolu kay.
Kon de wër na Yàlla fi mu ne wax tabaski réew mi nag waratul metti, ah, ay tabaski geeg yooyu noonu waratul.
Waratul metti de.
Am nañu pétrole tàmbali.
Bamba.
Ah. Ousmane Sonko.
Li sëñ Bara wax ni réew mi léegi mu neex. Gis nga Yàlla bu dee teg, bu dee naatal am réew, wala bu dee jàppale régime, dafa am màndarga yu muy àndal. Tey jii réew ku ne xam ne ni pétrole réew mu ko am, bu fekkee am nga bonne gestion, maanaam niñ ko yoree jaar na yoon, réew moom mën na faa jaaree tàkk. Mais imaginer ñoo xamante ni par exemple pétrole bi feeñu fi ren, feeñu fi daaw, yàgg na fi feeñ, mais lan moo tax exploité wuñ ko woon boobu bu demee.